أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu tur boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci darsu fajar yi. Ba tey ñu toll ci awalu maa yajibu alal mukallaf. Tey ñuy jël beneen tomb, mooy wa yuxramu alayhi al ujbu. Araam na ci mukallaf muy yéem boppam, muy yéem sa bopp. Ci feebar yi la bokk, comme ci fen ak jëw ak rambaaj ak naafiq. Yéem sa bopp tamit ci la bokk. Mu nekk ci musiba yi nga xam ne dal nañu bari ci doomu aadama yi, ba lum leen di jural sax dootuñu sant seen boroom, waaye seen bopp lañuy sant. Seen dënn lañuy fëgg, seen doole lañuy feeñal ci loo xam ne Yàllaa leen ko defal, waaye seen bopp lañ fay wone. Dootuñu suufe suufelu, foo leen fekk dañuy rëy rëylu di ngand ngandulu. Dootuñu wàcc ci Yàlla, dootuñu respecté kenn, dootuñu xam seen wàccuwaay, dañuy xeeb ku ñu gis, wow koŋ, dëgër bopp. Mbokk yi, wal ujbu huwa zuhur bi nafs. Yéem sa bopp mooy ngay feeñal sa bopp ak di ngand ngandulu ci say jëf, ak dafa ne yow kenn la, kenn bokkut. Mu nekk melokaan bu ñaaw, melokaan bu Yàlla tere, melokaan bu islaam ŋàññ, bu seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sib. Mbokk jullit yi, yéem sa bopp dafay yàq jëf, dafay nëbb lu baax li nga doon def, dafay tax ñu lay ŋàññ foo toll: diw dey, diw dey, diw dey, diw dey. Kenn ci boroom xam-xam yi ku tudd Maawar di nee na: amma al ijaab fa yuxfil mahasin. Nee na bu fekkee yéem sa bopp dafay nëbb lu rafet li nga xam ne moom nga doon def. Sa yu ñaaw mooy feeñ, da ngay bëri luñ la ŋàññ, daf lay baare ci jaamu Yàlla yu baax yi nga doon def. Dootoo defati ci sa dund lenn lu baax. Lu tax? Ndax yow kenn du la defal dara, yow sa bopp rek. Bépp lu rafet loo amoon daf koy këpp, nga mujj a bokk ci ñu ñu ŋàññi, nga bëgg a bokk ci ñëpp, nga mujj a bokk ci ñoo xam ne dañ leen a sib. Lan mooy àttee al ujubu? Mooy muharramun li annahu nawun min ashirki. Dafa xaraam ci lislaam ndax benn wàll la ci bokkaale. Kenn ci boroom xam-xam yi ku ñuy tuddee Ibnu Taymiya rahimahullah nee na: wa kasiran ma yaqra'uuna riya bil ujubi fa riyaau min baabil ishraaki bil xalq. Nee na bëri na lu ñu jàng ci ngistal, waaye kéem taan sa bopp, yéem sa bopp moo ko raw, ndax benn bunt la ci buntu bokkaale yi, mooy yéem sa bopp. Te loolu ku ko def rek ngand ngandulu. Wa haza xaalul mustakbirin. Nee na lii mooy melokaanu ñuy ngand ngandulu. Nee na su demee nag ak yow, ànd ak yow, su boobaa dootoo dëggal jaamu Yàlla, dootoo dëggal aaya bi naan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, dootoo ko dëggalati ndax dootoo ko gëm, ndax sa bopp rek. Dootoo jaamu Yàlla, sa bopp ngay jaamu. Dootoo sukkandiku ci kenn, ci sa bopp ngay sukkandiku, ndax fuñ la fekk rek yaa ngi naan man la, man la, di génn sa dënn, di wane sa doole. Kenn ci boroom xam-xam yi kuñ naan Abu Hamid al Ghazali rahimahullah nee na: i'lam anna al ujbu mazmum.
Fi kitaabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Qaala taala: wa yawma hunaynin iz ajabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'a. Nee na yéem sa bopp lu ñu ŋàññ la ci téere Yàlla bi, lu ñu ŋàññ la ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na li leen koy wan mooy Alquran moo ne keroog sahabatul kiram ca xeex bu tudd Hunayni, ba ñu yéemee seen bopp ndax seen mbooloo mu bari, ñuy ngand ngandlu, génn seeni ngannaay naan ñun tey bëri nañ, kenn mënu lañu dara. Yàlla daal leen di natt, ñu duma leen ba ñu daw. Kon moo tax yéem sa bopp, mbokk yi, baaxul. Beneen aaya Alquran bi, Yàlla mu ne: wa zannu annahum maani'atuhum husunuhum min Allah fa ataahum Allahu min haythu lam yahtasibu. Kooku ca yahutu Xaybar la daloon. Ñu jël seen dëkk miire ko, def ko tata bu rëy, ñu yaakaar ne kenn mënalu leen dara. Yàlla nee na ma fekk leen fa, daal leen di mbugal, ndax yéem sa bopp baaxul. Mbokk yi ci Yàlla, wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunua. Bokk na ci ñii tamit li leen alag mooy yéem seen bopp, dafa ne ñoom jaamu nañu Yàlla loo xamante ne Yàlla dina ci war a dëgg rek dugal leen aljanna. Yàlla mu ne ndeke boobu la ñu yàqule, ba ñu yaakaaree lool rek yàqule nañ. Kon ndeke nit dafa war a vérifier boppam, xool jëf yi muy def ndax yéemu ci boppam. Man de maa ngi julli, maa ngi woor, ah li ma saraxe nag, ah lu baax li may def nag, loolu moom fal force xanaa Yàlla dina ko nangu. Déet, defal rek, Yàllaay nangu. Defal te sellal, ñaan Yàlla mu nangu. Waaye déedéet, man kay maa ngi def nangam, man kay maa ngi julli, man kay maa ngi yeewu guddi, man kay maa ngi def. Déet, defal rek, yaay def, Yàllaay nangu. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, Yàlla moo xam li nekk ci xol yi. In takunu salihin fa innahu kaana lil awabina gafura. Su ngeen defee lu rafet, Yàlla tabaraka wa taala jéggal leen. Doomu ndey, mbokk jullit yi, yéem sa bopp musiba la. Ñëw na ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi nee na benn waaye nga nii di dox, di nganda ngandalu, di diri ay yéreem, di génne dënnam. Yàlla jëppi ko ba effacé ko, ma ngay jal jalu ci biir suuf si yow ba yowmal qiyaamati. Yàlla nga ko booleeg suuf si, suuf si di ko wann, muy tourné ci biir suuf si di wundeelu. Noonu lay mel ba yowmal qiyaamati. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñett ñu alko lañu: suhun mutaa, nay gu nit topp dalay alag; wa hawan muttaba, topp say bànneex dalay alag; wa ijaabul mar'i bi nafsihi, nit ki yéem boppam daf koy alag. Ñetti feebar a ngi ni yuy alag nit. Nay goo xamante ne borom doomu aadama bi daf ko nay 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 ba soo ko nee indi sa loxo mu bañ ndax nay, ak topp say bànneexu bakkan, ak yéem sa bopp. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ci hadis boo xam ne Bayhaqi moo ko génnee, al imam Nasiruddin al Albani wéral ko, yonent bi nee na ñetti feebar yooyu dafay alagaate. Al imaamu Qurtubi rahimahullah nee na ijaabul mar'i bi nafsihi huwa mulahazatuhu laha bi aynil kamali. Nee na yéem sa bopp, nit ki yéem boppam mooy mu seetlu boppam ne moom ci bëtam ku mat la, moom ku mat la, ma nisyaani nicmatullahi, mu fàtte xéewal yi ko Yàlla defal, muy xeeb. Fa in ixtaqara gayruhu maa zalika fa huwa alkibrul mazmum. Nee na bu ca boolee nag di xeeb ñeneen, lool nag mooy rëy gu ñu ŋàññ ga nag. Yéem sa bopp ci say biiri bët, gis ne yow da ngaa mat, nga fàtte xéewal yi la Yàlla defal, nga boole ci nag koo gis xeeb ko. Mbokk yi ci Yàlla, feebar bi di yéem sa bopp te mu bokk ci li nga xam ne ab jullit war na koo sori, war na kaw moytandiku. Tey daanaka bëri na ci sunu mbooloo yi, bëri na ci nit ñi, bëri na ci kilifa yi, bëri na ci góor ñi, bëri na ci jigéen ñi. Yéem sa bopp, soo yéemee sa bopp rek yàqule. Naka ñu njëkk ñi yàqule woon. Jullit du yéem boppam, jullit day bàyyee boppam ak borom bi tabaraka wa taala, lépp lu mu def mu xam ne Yàlla. Laaj nañ yaay Aïcha radiyallahu anha, ñu ne ko mata yakunu rajulu musian, kañ la nit di def lu ñaaw, kañ la nit di nekk def ko tu bakkaar?
Qaala iza zanna annahu muhsin. Saa yoo jàppee rek nag yow yaa ngi def lu rafet rek, xamal ne alku nga. Loo def ñaaw ci njort, ndax li baax na wala baaxul, ndax Yàlla nangu na ko wala Yàlla nanguwu ko, nga suufe suufelu, jéem a tolloog jaamu Yàlla yi, ànd ak say mbokk jullit. Mbokk jullit yi, lii mooy darsa tey. Noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu mu jéggal ñu, jéggal leen, defal leen tawfiq, aar leen, sàmm leen fi dunya wal axira. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.